Ba dañuy dellu si waat si yow pour 5 minutes. Alors on découvre le talent qui vient de naître.
Oui.
Benn bu ma ko làkk tubaab du ma ko làkk.
Déedéet, déedéet, que Rena Ka lañ koy wax rek, ñu ngi koy nuyu di ko dalal bu baax a baax. Rena, nuyu nañ la. Tey plaisir la ñu daal di la fi dalal. Moom nag sol na maillot Sénégal, xam nga boykat yi moom xam naa day waajal son. Waaye Rena, yow kañ nga door musique ak fan nga jógee nii sax? Kaolack nga jógee, non?
Non, man Dakar laa jóge nii.
Dakar nga jógee, Kër Massar, waaye waa Kaolack nga.
Waaw.
Foo dëkk si Kaolack?
Man maa ngi dëkk Saara Jàmmugel.
Man Saam laay dal bu may dem Kaolack.
Ah bon?
Waaw.
Wel dal Saara nag.
Dëgg la. Depuis kañ nga commencé musique? Li nga doon la wala li nga xam te ne ci sa biir xol rek nga koy yëg commencé ko?
Non, doon na moo ko nag.
Ah.
Sama bëgg-bëgg la daal.
Ndeysaan. Léegi nga génnee ay son, wax ñu ñaata musique nga génnee. Am nga
Moom daa timide sax si musicienne.
Ah.
Ma ne dafa timide si musicienne la. Ana yëngatul bokk.
Nañu may dara bokk yeew may ñu dara.
Am na morceau bi nga woy sa yaay. Boobu la.
Waa.
Boobu kañ la? Boobu moo njëkk nekk ci sa morceau yi wala?
Non, boobu presque ci mujj yi la bokk.
Ah, donc amagum nga ñaata morceau nii? Parce que yi ma gis ci sa vidéo yi.
Man amagum naa 11 single.
11 quand même.
Waaw.
Woy ñu ci, woyal ñu ci benn waaye Fama may ma.
Waaw.
Adduna bi dara waru fee ñaaw, surtout nag ngay ñaawook say doom. Billaay am na yaay yoo xam ci yaay gorewuñu. Kii sa doom la, sa nawle la, toppatoo ko yow ni mu waree, suturaal ko yow ni mu waree. Su xamul nga xamal ko, su amul nga muñal ko, xam ne Yàlla mooy maye. Billaay am na yaay yoo xam ci yaay gorewuñu. Wallaay kàllamba jaw di takki yeey ngor yaagal ma àdduna baguma.
Neex na moom, bravo Abdou Guissé, tàccu na, tàccu na.
Ah, elle a une très belle voix là.
Macha Allah.
Amatul.
Macha Allah, oui, la voix elle est là hein.
Oui,
Macha Allah, taxi. Oui, surtout nga ne am na yaay yoo am te ne goreew ñu.
Barki Yàlla, wax nga
Ndax des fois li ñuy wax doom bu màggee gërëm baa xarab.
Oui.
Mbaa mu xarab ko.
Voilà, donc peut-être suñ ko jàppee ci boor boobu noonu rek. Nii nag lan nga ñuy waajalal album boo am nga 11 single? Donc xanaa album léegi ngay waaj ak fan ngay enregistré? Ndax yéen Kër Massar wala Kaolack? Ndax foofu bu dee Kaolack am ngeen studio boo xamante ne mën ngeen di fa enregistré? Oui.
Waa Kaolack maa ngi enregistré studio Gabi bu nekk Fatick.
Bien équipé et tout, parce que loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Ñi nekk ci région yi ñu am tamit ay label, ay studio d'enregistrement.
Mais fii moom amaguma fii.
Amagoo fi, mais yaa ngi waaj album.
Waaw, maa ngi waaj.
Dañ combien de titres? Bu am ñaata morceau ci biir?
Mbëggeel da ci am, jaar jaar.
Ndeysaan.
Tamit parce que dafa am fu ma jaar, damaa jaar fu metti.
Ci musique bi? Ah, ci àddina, Ok.
sax. Waaw.
Te boo ko woyee yaakaar nga ne nit dina ci gis boppam.
Waaw, bu baax.
Génn ci tey.
Bu baax.
Incha Allah.
Alors on appelle justement les studios et les maisons de production. C'est un talent, c'est une découverte. Fama Ba indil ñu ko Fama. Ñoom képp ku jug rek ngir dooleel ndaw, ñu orienté.
Surtout.
Surtout.
Recadré. Je pense que la voix est là.
Oui.
Et le contenu est là. Et l'envie est surtout là. Donc c'est à aider. Fama, n'est-ce pas?
Oui, tout à fait.
Boole ko ak waa Subatel xëy
Waaw, waa Subatel, waaw tamit dinaa la boole ñoom.
Wala Abdou
Dinaa ci dox bu baax a baax, ndax sax nga am benn vidéo boo xamante ne.
Clip.
Clip di nga ko mën a partager, parce que comme li ñuy wax, talent bi mi ngi fi.
Surtout, oui.
Te it ku bëgg dara rek, Fatima, boo ko si jàppalee day gën a dem.
Day gën a dem, mooy comme li nga koy waxee tout à l'heure, passion bi Voilà, c'est ça, passion moom boo ci àndoo tamit nga gëm ko.
Vivre sa passion.
Déjà mu ngi ci 11, donc bu 11 titres boo ko amee ci wàllub single, donc je pense que li lay gën a booster rek day yomb.
Day yomb.
Buñ ci jàppee tuuti rek dina baax, incha Allah.
Reena, kontaan nañu, ñu bàyyi la nga tàggatoo rek.
Waaw, kontaan naa man tamit bu baax. Maa ngi nuyu Asset Sow, monsieur le maire de Déaly. Maa ngi nuyu Maxam Ka fee ca Carnge. Kooku ñooñ tamit bokk nañ ci ñi ma dooleel.
Macha Allah.
Ñoom laa woy ci campagne bi.
Mais munoon nañ maa woo téléphone rek ne ma merci, yem fa, mais yemuñ fa, ñu bokk na ci ñi ma dooleel bu baax a baax. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen remercier.
Del woy itam Bougane Gueye Dany dafa mën te
Waaw, woy ko.
Di nuyu Ah.
mën a jàppale ndaw ñi. Waaw, borom gëm sa bopp.
Incha Allah.
Dafa mën.
Dinaa ko woy.
Rendre ñu hommage Abdou Guité.
Waaw.
Merci, kontaan nañ bu baax a baax.
Maa ngi nuyu Abdou Guité tamit.
Waaw.
Di ko nuyu bu baax, moom tamit sama fans la. Maa ngi koy nuyu bu baax.
Ndeysaan.
Ayo, faa nga ku baax, faa nga ku dëkk fu baax, ku bokk fu baax.
Billaay, mën a woy.
ku xam lu baax.
Mën a woy.
Mën a woy te bëgg jëmale Sénégal fu sori.
Ku bëgg boppam, ku civilisé.
Waaw, ay waay, wàcc na, mën naa doon géwélam léegi.
Waaw, bu la neexee ba tey, mais merci, kontaan nañ.
Ok, merci.
Nuyu ci waa Mbour Tassanu, maa ngi ko ci nuyu bu baax a baax.
Man tamit kontaan naa bu
Merci Asma, merci beaucoup. Merci Mame Sidi, merci Asma.
Léegi nag jubóo bi Instant yaa ma amel.
Waaw, maa la ba tey.
Tu me dois de la monnaie.
Si tu veux, c'est comme tu veux plutôt.
Aïcha, maman Ndak, dañuy ñëw ci sama yaay ji, moom tamit li mu indi am solo, waaye laata ñu siy dugg, Mame Sidi Diop, borom anniversaire yi, ñu souhaité leen ko. Dama koy ubbee ak sama yaay ji Ndak, comme nag ci temps am laa toll ba noppi di jël, bu ko defee ma baabee ko rek.
Waa, xam nga loolu.